Corps à corps bu ñu dañuy waxtaan. Ah, dañuy présenté.
Waaw, na waajal na.
Mais mënut a ñàkk nag de.
Waaw, non, mais corps à corps bu ñu. Lan ngay wax sénégalais yi, lan ngay wax waa Sénégal ci bis bi, lan ngay wax partenaires yi nga xamante ne war nañu mën a ñëw ànd ak promoteur bi liggéey combat bi ngir mu yokk acca?
Waaw, di wax ne tamit maanaam partenaires yi tamit gi nga promoteur bi tamit jeune la. Waaw, te tamit mu ngi investir quoi si làmb. Te boo waxee làmb wax jeunesse bi. Waaw, te képp ku dugg si làmb pour jàppale ko, defe naa jeunesse bi ngay jàppale quoi. Waaw, di wax partenaire rek, sponsor rek, ñëpp. Waaw, parce que li événement bu mag la, na si ñëpp ñëw jàpp. Di si woo sénégalais yëpp tamit, xam nga samay supporter. Waaw, am na ñoo xam ne moom sax bëgguñu combat bi quoi.
Waaw.
Waaw, mais tam dama leen wax tamit làmb la mooy loolu quoi. Waaw, jël nañ ko, nañ waajal nekk suñu bopp. Waaw, après ñu génnaat si nekk si leneen quoi. Di woo ñëpp quoi.
Choix bi nga doon def ci Lac de Guiers, suñu waxee nga ne Lac de Guiers laa bëggoon a bëreel, ba tey jii ñu gis la sa combat yaa Diop 2 taxaw.
Waaw.
Li nga bëggoon da nga koo amuloo, da ngaa am lu fi sës.
Waaw, xam man damay wax li ma bëgg. Samay ménagère, sama papa wax lu mu bëgg. Waaw, ma bàyyi li ma bëgg defal la ñoom li mu bëgg quoi.
Waaw, li nga bëgg compté wul, ñoom li ñu bëgg a compté.
Voilà.
Macha allah, jàmm gën. Dëkku bés.
Waaw.
Nga jóge ci bés, jëm ci bés. Lan ngay wax waa jàmm gën ci bés bi?
Waaw, Diamaguène moom boo xoolee xam ne si ñoom si bis lañ dëkk quoi. Voilà, ñun moom ay bis nii jaaxaluñu quoi. Mais dama si woo waa Diamaguène bu baax a baax a baax. Waaw, di leen si woo ñu gën a waaw préparer, gën a defar, waaw, gën a taxaw dëgër. Waaw, di leen wax ne combat bi taxaw na, maa ngi koy waajal, dinaa si def lépp lu si war te incha allah nañ si am ndam quoi.
C'est bon, presse bi, ñu dem ci Diop de. Aja, ñu dem ci Diop. Sama nijaay, baal ma jàllaleel ma micro bi mu dem ci Diop.
Ma jàllale la.
Waa ñu dem. Voilà. Am Cheikh, tegal ma Diop, xoolal caméra yi. Ah,
Ah ok.
c'est bon. Ñu dem. Fatma Dia, kaay ñu ne nga wuyu. Aja.
Ma ne nga xëcc kaala logo bi feeñ ma door ah yokku ci. C'est vrai.
C'est bon.
Dëgg barke.
Gars yi, jàpp leen si waay, ñuy dem. Aja Diop de, bismillah, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo waa àdduna.
Modou, ñu ngi lay fay. Ñu ngi sant yàlla bu baax, di julli Seydina Mohamed sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu assistance bi, di nuyu presse bi, di nuyu sama ménageur Matar Ndiaye, sama coach Mor Fall bi ma àndal, di nuyu Père Makan, ah di nuyu grand Ousmane, promoteur bi Cheikh Fall, di nuyu sama adversaire Liss, xam nga, di nuyu képp ku fi teew daal. Waaw, surtout presse en ligne bi. Waaw, parce que tey amaana bu ñu xamee ci làmb tamit ñoom génn nañ ci lu bëri. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, fu ñu mës a nekk rek fekk nañu fa, xam nga. Bi ci topp mooy di ñaanal sama frère Ada Fass ak Bébé Talfa, yàlla suñu borom jële leen fee ñu nekk, indiwaat leen ci làmb ba ñu mën a dellu ci seen activité, parce que seen yaay yi, seen papa yi sonn nañ trop vraiment. Xam nga, ñu ngi ñaan justice tamit ngir yàlla ak yonent bi, appel bi bu duggee ñu jéggal leen te yàlla tax. Su leen mën a jéggal sax ñu wàññil leen, parce que ñun namu nañ leen trop, parce que suñuy tuut tànk la, suñu rakk lañ. Xam nga, di nuyu waa Yëmbal gi ma jógee tamit, benn baraag, Kër Massar, Malika, ñàgg Ñaaxarob, Tivaouane Peulh. Xam nga, su ma limee damay jum. Fépp fu am di jàmm Diop 2 nekk ak supporter Diop 2, di la wax waajales, parce que yàlla suñu borom suturaal nañu, am nañu bis. Waaw, te it am nañu bis. Loolu lañ doon ñaan, loolu lañ doon ñaan yàlla suñu borom suturaal nañu, am nañu bis. Xam nga, ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Xam nga, di woo tamit comme sama waa dëkk ñaambur ñaambur yi tamit, maa ngi leen waat ci bis bu baax. Waaw, parce que ñun ay deretu ñaambur ñaambur mooy daw suñu yaram. Fépp fu ñaambur ñaambur nekk tamit ñu ngi lay woo bu baax. Di nuyu sama papa Fallou Ndiaye, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex, di ko wax kooku dafa def sama carrière lu am solo. Ñu dem ba romb ay promoteur ak ay mbër, mu nekk sama papa bi ñëw otoom la ma jox, ni ma demal fa la neex, solal ma gasoil bëri, montre bii ma takk moo ma ko jox, barke alxuraani karim. Kon kooku maa moom sekk nañ loo xamante ni dépassé na làmb. Xam nga, des fois damay dégg ay détails, ay wax, mais ñun xamee ñu ay wax. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfeex, di ko wax nag làmb moo baaxoo ay coow ak ay wax. Waaw, di ko wax moom def na sama carrière loo xamante ni néew ma du ma ko amaat sama kanam de, mais du bëri. Waaw, parce que nit ku lay jàppal te yàlla rek tax, soxlawul sa dërëm, soxlawul sa fukki dërëm. Kon kooku il faut nga koy sant. Fallou Ndiaye ama fayam. Di nuyu staff Diop 2 bi yëpp, cat ba cat. Les Amazone de Diop 2 bi tamit maa ngi leen nuyu, di nuyu waa Yëmbal gi ñëpp. Modou, merci.
Mu nekk lu am solo. Peut-être nuyu nga waa àdduna yëpp, waaye bés bi da nga wax léegi ni am nga bés. Te yaa ko wax, ah. Yow yaa ko wax sa bopp, kon xam nga ni am nga bés.
Modou, bis boo gis bis lay fay mbaa muy leb bis. Man waa Yëmbal dafa am lu ma leen dig, am loo xamante ni dañ ko séntu ci man, te ñaanuma yàlla suñu borom loolu dañ ci ñoom.
Jegal ma micro yi tuuti.
Waa Yëmbal dafa am loo xamante ni dama leen ko dig, am loo xamante ni dañ koy gis ci man, dañ koy seet ci man, te ñaanuma yàlla suñu borom loolu deñ. Titre roi des arènes laa leen dig, te incha allahu rabbi fa ma nekkoon dem ak barki dem dañu ma fa. Incha allahu rabbi li yàlla suñu borom li mu maye bu ko nanguwul dinaa leen ko indil foofu. Te combat yëpp combat la nag, mënut a weesu combat, mënut a weesu bis. Waaw, mais yëpp du combat, du combat.
Yii yëpp du combat.
Incha allah combat yaa ngi si kanam.
Loolu waxu lan la?
Yaa.
Combat yi dama lay wan ni combat yi mu ngi ci kanam.
Ak adversaire bi nga am, adversaire bi nga xam ni.
Adversaire bi jàmbaar la, champion la, dafa def ay preuve am. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñun bokk nañ ci xale yi gën a ndaw ci làmb, mag moom mii.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Bokk nañ ci xale yu gën a ndaw ci làmb ji. Am na ñoo xam ne ñoo ëpp doole foofu Modou. Am na ñoo xamante ni diñ 10 ans def ñu ko si làmb wala 15 ans, li ñu yàlla mooy ci làmb mooy leen ko.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Te nit nag yàlla suñu borom bu la mooyee benn affaire bi da nga ko exploité. Te man ci tànk yooyu laa nekk. Moo tax ma ne la làmb yëpp du làmb, làmb yaa ngi si kanam.
Ah, adversaire bi nee na yow champion nga, wax na ci yow lu baax.
Voilà.
Tey boo ma doon wax ci moom, qualité yi nekk ci moom.
Jàmbaar la, jàmbaar la, champion la, parce que boo xoolee ci sortie yi mu génn, ku dul jàmbaar mënoo fa génn. Te weexal sa morom du la tee weex.
Déedéet.
Voilà, dañ koo nangul. Jàmbaar moo tax ñu bëree ak moom. Bu doon jàmbaar ñun duñ bëree kenn ku dul jàmbaar. Su ma neexoon yi gars yi di def mu naaw dem xool koo xamante ni rey mu dee la, reyal mu dee. Sama combat yi ma bëree mënoo see génnee rey mu dee, reyal mu dee, mënoo ko see génnee parce que damaa bëgg lu métti. Man xale laa, damay xool combat yi amateur yi soxla bëgg ko, combat jànq bu métti ma bëre ko.
Keroog bi Luc Nicolaï fayee Balla Gaye ak Modou Lo, dañ ne day yàq làmb. Tey Batora moo jóg fay leen cachet boo xamante ni si yéen ñii ñëpp seen yaakaaruñu woon ni mën ngeen ko fayeeku léegi. Tey seen combat lan la mën a jural làmb ci ëllëg? Seen combat lan la mën a yokk ci làmb?
Modou, ñun ay produit làmb lañ. Te yàlla dafa def si ñun loo xamante ni amaana tey jii yokk wàññiwuñu làmb, danoo yokk làmb. Diop de Liss Ndiago wàññiwuñu làmb, danoo yokk làmb. Parce que fekk nañ fi suñuy mag di bay seen waar ci làmb, ñun ñu ñëw jël tànk yooyu. Te tey jii ñaan nañ yàlla suñu mag yooyu fi ñu toll ñu dem ba dépassé ko. Te ñun ñii nii ñuy bëri nii, bu ñu yàlla suñu borom suturaalee, ñun ñooy dem di bëriwaat ci kaw VIP yi. Te incha allah d'ici 2 ans yàlla suñu borom mën naa dogal loolu. Kon Batora dañ leen di jaajëfal, di leen wax man sama premier grand combat signature contrat am Salam laa ko defee Batora mag jeex jàmm. Xam nga di leen féliciter tamit, di leen wax yi dafa rafet parce que boo nekkee ci dëgg am ay ndaw réew yoo xamante dañuy fooy benn sport muy làmb, pour man nga leen di dooleel chaque jour day tax ñu gën a am jom, gën a bëgg, gën a fonk. Kon lépp lu ñu séntu ci làmb ji muy Batora production, Cheikh Fall jiite ko ak frère am Ousmane ak soxna si nu mu tudd soxna, xam nga, ak suñu papa Abdoulaye Ndiaye, da nga leen di ñaanal lépp lu ñu ci sumb rek mu doon mbégte, doon loo xamante ni tey ji amaana day tax ñu gën a dugg si làmb, gën a forcé, parce que ñun am nañ suñuy rakk yu war a bëre, am nañ suñuy mag yu war a bëre, am ñoo xam ba tey mënuñu am combat.
Soxna.
Kon ñii bu ñëwee fekk si yeneen promoteurs yi nga xamante ni ñoo nekk ci làmb ji, kon làmb day gën a dox, làmb day gën a am doole. Loolu lañ leen ñaanal ñu am si réussite totale, bañ si am dara loo xamante ni leen naqar la wala leen métti la.
Ok, man de la ma jëlee fee rek laa lay wax, moom de corps à corps bi nee na ñeme woo ko, loolu de la wax fee.
Bàyyi waxi xeex.
Waaw.
Moo daan man aw ma lenn loo xamante ni dama koy bàyyi xel ci làmb. Man bu ma ñëwee ci làmb moom pare naa lépp. Tey ji man bu ma bëggoon lu yomb wala ma bëgg lu nooy wala ma bañ ku ma dóor, sama yaay laa dem fekk mu tëdd, ma dem tëdd si ginnaawam, kenn du ma dóor. Mais man maa bàyyi lépp ñëw fekk làmb doon jàmbaar nag, mu métti lool, mu ba ciy dugg ñu naan ma mbër laak du mbër, mënul daan kenn, du dem ak dina dem. Ma fas sama jom, xam li ma xam, xam ni góor mënuma. Kon bu ma ñëwee ba egsi fii corps à corps, loolu ay waxu deuxième la. Lépp laay def, damay bëri, damay xeex, incha allahu rabbi si kàttanu yàlla.
Pour ñu gàttal question rek ndax temps bi matew ko, est-ce que kii façon bi muy bëree, stratégie de combat bi mu am, mental bi fort lool, est-ce que bëreeg moom dina yomb ci yow?
Daa muus de.
Mbër buy tax ngeen gën maa muus, tactique de jeu mental ak yëpp yàlla suñu borom dogal na ko ci sama jëmm ji. Te làmb ji nekk ak noo koy aborder. Da nga ni dafa wane ay tactique de jeu combat yi mu daan bëri. Est-ce que mook Diop 2 dina def loolu tamit?
Est-ce que
Mook Diop 2 dina def loolu, loolu tamit am na solo de.
Liss da nga koy def rek mu continue?
Waaw.
Liss mu ne da nga koy def.
Dañ ma tontu jox ko micro yi.
Xam nga kii li leen di wax, xeex nga ko bëgg.
Dañoo bëgg a xajamal fii rek.